Suratul Falaq. Ñoom ñaar nag ñoo gën a siiwee ci muawasatayni lañ leen di tuddee. Yonantu mosta tëdd guddi lu dul ba jàng na ko raay ko ca yaramam wa. Bam demee ba mën tut koo raay ci yaramam, da koy jàng tafli ko ca loxol Aïcha, mu raayal ko ci yaramam wi. Lu tax ñi wàccee saar wi, mufassiruna yi wax nañ ca lu bari. Ñu ne yonantu bi lañ njabaroon, yahud yi ñoo ko njabarlu, jaarale la njabar ga ci Labid ibnu Asam al yahudiyu. Su ko defee fekk benn xale bi yahudiyatu bu doon liggéey foofa, la ne ko nañ ko fexe ba may ko ci kawaram, mu andil ko peñe wala karaw ya tagoon ci peñe bi daan yonantu bi di peñe woo. Ñu ne njabar nañ ko def ko ci teen, dem na ba teen ba soppeeku, dem na ba léeg-léeg yonantu bi du ànd ak xelam ak yeneen yi ci xaju. Wax yu bari la ca mufassiruna ya wax, waaye boroom xam-xam yi d'accorduñ ci. Boo demee ci tafsiru Maraqi dafa weddi loola. Weddi na ko ndax mu ne li leen nit ñi wax loola la leen di delloo. Bi ci njëkk mooy saar wi wii Màkka la wàcc, loolu mooy li gën a wér. Te njabar gi ngeen di wax nag mi ngi xewee Madina, kon loolu lu mën a xamee? Saar wi wàcc Màkka, njabar ga xewee Madinatul Munawwara, mun loolu mënta nekk. Ñaareel bi tamit, suñu dëggaloon njabar googu ci yonantu ba ak lañ ca wax, kon fu ñuy teg li Yàlla wax yonantu bi ne ko wallahu yaxsimuka minan naasi, man Yàlla maa lay musal ci mbooleem xayu mbindeef yi, xayu mbindeef yëpp nag njabar ci la bokk. Kon xisamatu googu anamu? Su fekkoon ne njabarkat dana mën a xam njabar ba mën a xam accès ci jëmmu yonantu bi, te Yàlla nen wala yuflihu saahiru haythu ataa. Ah, loolu kon fu ngeen koy teg? Ñetteel bi, bu ngeen ne ya yonantu bi dañ koo njabar, njabar ga am ak jeexital ca nañ koy waxee, ñoom far dañuy xeyal xéeféer yi ci yonantu bi. Mi xéeféer yi daan wax ne ndax yéen da ngeen topp koo xam ne dañ koo njabar rek, in yattabi'una illa rajulan mashuran. Kon nag dalaa'il yooyu yëpp ak barahin yooyu nekk alqaatia dafay tekki ne daal yonantu mënuñ koo njabar. Waaye nag njabar xaw aw xay la, Yàlla na ne na ko muslul ci xayu njabar, muslul ci mbooleem xeeti xay yi wu mën a doon. Yonantu bi indi wenn turu Yàlla muslu ñetti yëf. Muslu na ci bam ne qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma xalaqa, ci xayu lépp lu Yàlla bind, loolu sax njabar dugg na ci. Ñaareel ba wa min sharri ghasiqin idha waqaba, muslu na ci xayu marax bu demee ba dal. Ñetteel ba muslu na ci wa min sharri nafasaati fil uqadi, ci xayu njabarkat ya di way tafli ca pas-pas ya. Su ko defee tamit ñeenteel ba mooy wa min sharri xaasidin idha hasada, muslu na ci xayu ko xañaan bu demee ba feeñal xañaan ga. Bu ko feeñalul jërul muslu, moom lay lor. Waaye bu ko feeñalee nag mën na laa andil pexe, dëgg la ndëgg sërëx, yàq sa der, foo nara yëkkati ko mu wax fa lu lay daane. Kon kooka ngir ak xañaan, su boobaa kon kooka muslul ca moom. Mooy Yàlla yëpp xañaan a ci gën a métti, moom amut bànneex. Mooy Yàlla goo waxati gudul xañaan bànneex am na ca, Yàlla nañu bànneex ba humpu. Sàcc li muy bon bon ka koy def am na ca bànneex. Jëw li muy bon bon ka koy def am na ca bànneex. Fen li muy bon bon ka koy def am na ca bànneex. Njaalo li muy bon bon ka koy def am na ca bànneex. Naan sàngara li muy bon bon ka koy def am na ca bànneex. Waaye xañaan moom amul bànneex, safara wuy lakk sa xol la, lakk sa jëf yi, nga dee mu lakk sa jëmm ji. Moo tax yonentu daan wax ne iyaakum wal xasada fa inna al xasada yakulul xasanaat kama taakulu naarul xatab. Arab yi daan wax ne alxasuudu laa yasuudu, ku xañaan du nekk sang mukk, ndax dafay hittewoo xéewal gi Yàlla def ci nit mu fexe mu dañ, loola sang du ko def. Moo tax kii xañaan xamatut problème ak kim xañaane, mais Yàlla la xam ak problème. Dafa ne yow Yàlla ni nga xàttee jubut, ni nga doxalee jubut, ni nga séddalee jubut. Am yaxsuduna naas ala ma aataahumullahu min fadli, kenn ku ne li nga xam joxoo ko sa bopp, Yàlla la ko jox. Su boobaa kon nag ala kulli haal ku xañaan coono dal na ci sa kaw, te bokk na ci ummuhatu zunub yi, bokk na ci ñetti bàkkaar yi njëkk a mooy Yàlla. Bi njëkk a mooy Yàlla mooy rëy, mooy dal Iblis, astakbarta am kunta minal aalin. Bu ñaareel bi mooy xiir, moo dal suñu maam Aadama.
Bu ñetteel bi mooy xañaan, moo dal Qaabil ca Haabil, fa tawaat lahu nafsuhu qatla axiihi fa qatalahu fa asbaha min alxaasirin. Kon nag gis nga ko, mi ngi wax ne moom yow yonantu bi muslul ci borom falaq. Falaq mooy xar. Mag ñi daan ko firee xaruk suba, ndax guddi dafa mel ni ab nen bu muur. La nen ba muuroo nag mooy suba ga, bu ko xaree rek ñëpp nekk ci leer. Waaye nag falax ëpp na xaruk suba. Li Yàlla denc ci asamaan ci ndox foofa dafa tëju kastewu, bu ko Yàlla wàccee loola falaq la, xar na asamaan si ndox génn. Gàncax gi Yàlla denc ci suuf, dañ ko kaste, bu ko Yàlla tojee gàncax ga génn jebbi nit ña jariñoo ko, kooku falaq la. Naka noonu tamit doom aadama yi nekk seen biiru yaay dafa kastewu, bu ko Yàlla génnee ñi génn foofa falaq la. Aw doj la mu ëmb ci ndox te tànk tojoo ko ndox ma du génn, ak forage yeeg robinet yeeg yooyu yëpp falaq la. Moo tax Yàlla ne faaliqul habbi wa nawa. Kon falaq gën naa xóot xaruk fajar. Waaye boo ne xaruk fajar rek nga tasbiih ca yi ci tegu yëpp, jël lëndëm muy la nëbbu woon, la ca feeñee di xaruk fajar ga leeral lépp, la nekk ca biir ruxumu yaay ya dana dugg, la nëbbu ca doj ya dana dugg, la nëbbu ca biir suusa ci gàncax ya dana dugg, la nëbbu ca ndox ma ca niir ya dana dugg, la nëbbu ca yeneen i place yooya yëpp, te bu lii xottee ko mu xar ànd ak moom dana ca dugg. Sama borom ne bisimilahi sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi. Arrahmaani buur bay xéewalaa koon bépp mbindeef ci àdduna bi. Arrahimi buur bay xéewal ku ko soob ci àllaaxira. Xul waxal yow yonantu bi ne a'uuzu maa ngi muslu bi rabbi naasi, maanaam bi rabbil falaq, ci borom falaq, te mooy Yàlla, mooy borom xarak suba. Bi qul a'uuzu bi falaq, lu may muslu min sharri maa xalaqa, ci xayu lépp lu mu bind, lépp dugg. Wa min sharri gaasiqin, ak ci xayu aji marax, xayu marax ida waqaba, bu dalee, bu demee ba marax gi dal, di waxtu tudd Yàlla ak jaamu ko ca ñu baax ña, di waxtu borom pexe yu bon ya ke seen pexe ya, foofa nel maa ngi muslu Yàlla. Wa min sharri hasidin, ak xayu aji xañaan, ida xasada, bu feeñalee xañaanam ga. Kon gis nga ko, tudd na benn turu Yàlla muy bi rabbil falaq, muslu ñeenti yëf. Muslu na ci xayu lépp lu Yàlla bind, xayu xayawaan yi, xayu nabaat, xayu jamaadaat, xayu waruwaay yi, xayu lëndëm, xayu bëccëg, xayu wéet, xayu wéttaliku, xayu wax, xayu noppi, xayu gémmañu, lépp yonentu Yàlla ne na ko muslu naa, ma wax ne maa ngi muslu ci loolu. Ak xayu lëndëm, marax gi bu demee ba dal, borom pexe yu bon yépp jug du pexe, ñu baax ñépp dellu ci Yàlla di tudd Yàlla di jaamu, neel maa ngi muslu Yàlla ca loola. Waaye mu ne tamit maa ngi muslu Yàlla ca xayu jigéeni njabarkat ya di way tafli fil xoq di ca pas-pas ya, neel maa ngi cay muslu Yàlla. Doora muslu Yàlla nag ci xayu ko añaan, bu ko nëbbee jërul muslu, ndax moom rek lay xalak, ndax matt boo xamul lum lakk lakk boppam, safara kon boo xamul lum lakk rek lakk boppam. Waaye nag bu ko feeñalee nag muy safara wu lay lakk yow. Moo tax mu ne qul waxal ne a'udhu danaa muslu bi rabbil falaq, ci borom suba. Lu may muslu min sharri ma xalaqa, ci xayu lépp lu mu bind, ci xayawaan yi, ci nabaat yi, ci jamaadaat yi, ci lu mën a doon. Wa min sharri gaasiqin, ci ak xayu lëndëm, ida waqaba, bu dalee. Wa min sharri gaasiqin, ci xayu marax, ida waqaba, bu dalee, bu lëndëmee. Wa min sharri nafazaati, ak ci xayu jigéeni njabarkat ya di way tafli, fil uqadi, ca pas-pas ya. Wa min sharri xaasidin, ak xayu aji xañaan, ida xasada, bu demee ba feeñal xañaanam ga. Sóoratu Naasi moo ca tegu. Mufassiruuna yëpp d'accord nañ ne Makka la wàcci. Ñenn ngeen ne Madina, mais Makka jee gën a wér. Su ko defee tamit nag 5 aaya la, 20 baat la Su ko defee nekk 70 xaraf ak ñeent. Fii moom Yàlla tudd na fi ñetti turu Yàlla di muslu ci menn mbir kese. Tudd na birabi naasi, teg ca maliki naasi, andi ilaahi naasi. Kon andi na baatab ilaahu, andi na baatab maliku, andi na baatab rabbu. Lu muy muslu ci xayu maanaam waswaasil xannaas, muy saytaane di iblis, moo xam bu nit mbaa bu jinne. Allazi yuwaswisu fi suduuri naas min jinnati wan naas, loolu rek lay muslu. Ñu ne nag falaq ñetti turu, benn turu Yàlla la indi muslu ci ñeenti yëf. Fii moom mu indi ñetti turu Yàlla muslu ci menn mbir. Ñu ne ah kay, boo demee ca falaq, boo demee ca suratul falaq, la mu doon muslu yëpp mbiru àdduna la. Moo tax mu indi benn turu Yàlla muslu ci ñeenti yëf. Ndax min sharri maa xalaqa lépp mbiru àdduna la, xayu àdduna la, àllaaxira xayaa bu xagee gu fa. Wa min sharri gaasiqin izaa waqaba xayu àdduna la, àllaaxira xamul marax ba nga xam pexe marax ya. Wa min sharri nafaasaati fil uqad, xayu jigéen ña di way tafli ca pas-pas ya di njabar ak yu kenn xamut, xeegul àllaaxira aljana. Wa min sharri haasidin, xañaan tamit xeegul foofa. Wa nasaxnaa maa fi suduri min xilin ixwaanan. Waaye nag fii moom la muy muslu ba tax mu andi ñetti turu Yàlla. Rabbu mu andi ko doyut, maliki doyut, ilaahu mu door a doy. Lu tax la muy muslu dafa jëm ci wàllu diine, muy wàllu pas-pas, te loola bu yàqu sa lépp yàqu. Moo tax kon boo jëlee sa àdduna jàppee ko benn loxo, sa diine jàppee ko fukki loxo. Wala tansa nasibaka mina dunya la wax. Lu Yàlla la koy dafa ne bul fulaal àdduna, waaye bu ko fàtte nag na nga ko yóbbu xale. Loo dégg ñu luy fàtte lu ñàkk solo la, waaye nit kay du dem ne ma ngay génn di fàttee sol tubayam njaag mbubbam ma, kooka mooy diine. Waaye nit mën naa génn fàttee sol mbaxanaam ma, mbaa mu fàttee sol dàllam ya, mbaa mu fàttee takk weeram ya, mbaa mu fàttee kaaloo kaalaam nga. Noonu la àdduna war a mel ci sa jëmmu jeg sa jumtukaay yi. Kon nag wabtaxi fi ma aataaka allahu daaral axira moom la jiital, mais wala tansa nasibaka. Alquran dafa am balaaxa. Lu ñuy fàtte rek lu ñàkk solo la, loolu la kenn amu. Waaye loo am solo, maa ngi génn, yow fàtte ngaa sol sa tubay ji, kenn mësu koo dégg, kenn mësu koo dégg. Kon nag àllaaxira mooy li am solo, te diine moo ñu fay jox résultat bu baax, moo jar a liggéeyal. Moo tax mu ne bisimilahi, sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi arrahmaani, buur bay xéewalaa kon bépp mbindéef ci àdduna bi, arrahimi, buur bay xéewal ku ko soob ci àllaaxira. Qul, waxal yow yonantu bi ne a'uuzu, danaa muslu, bi rabbi naasi, ci Yàllaay ndaw ñi, maliki naasi, kay buurab waxambaane yi, ilaahi naasi, kay Yàllaay màgget ñi. Lu may muslu min sharil waswaasi, ci xayu jax-jaxalaa kon ba ta mooy saytaane, alxannaasi, kay jattuxaa kon. Kon waswas la, xannaas la. Allazi mooy ngóor sa nga xam ne waswisu dana mu jax-jaxal fii su dóori naasi, ci xol yaa moom mooy dënn yi, xol yaa moom mooy dënn nit ñi. Minal jinnati laa la moom saytaane su jinne la, wan naasi ak saytaane su nit yépp a jara muslu. Jinne la njëkk a tudd door a tudd naasi. Kon tudd na ñett naasi, ñett la, waaye benn bu ne bokkut ak sa fi borom firi. Rabbi naasi muy bi rabbi naasi, maliki naasi, ilaahi naasi. Waaye naasi yu njëkk ji ndaw ñi la ci namm, naasi ñaareel ji waxambaane yi, naasi gu mujj ji màgget ñi. Nit ku nekk dundam ay atuwaar la, mais ñetti étape la nit ki dund: dund ci sag ndaw, dund ci sag waxambaane, dund ci sag màgget. Kuy dund ci sag ndaw, nekk xale, fi nga juddoo ba ba ngay amee 17 at jëm 8, dugg ci ak mësoor, foofa ku lay toppatoo ngay soxla, mu rabbi, ku lay yar, di la xontu, di la di yar sa xel mi, di yar sa xol bi, di yar sa jëmm ji, di ko xéwénal. Moom rek ngay soxla. Yàlla ne man nag maay kooka, kon maay rabbi naasi. Kon yéen ndaw yi bu leen jàq, maay seen borom, danaa leen yar, danaa leen toppatoo ba seytaane mii li muy bon bon xam doole mën a yàq, danaa leen protéger ba du leen mënal dara. Mais nag ci ñi bokk ci inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Min sharril waswaasi li muy am doole, yéen ndaw yi, man Yàlla pare naa ngir protéger leen ko. Yéen nag na ngeen pare ngir taxaw ma protéger leen ko. Kon ndaw lu jël sa bopp def ko Yàlla rek, Yàlla musal la ci min sharril waswaas. Bu ko defee nag def la tarbiya boo xam ne bu amul morom lay doon. Boo xasee nekk nag Bokk ca subaan ya nekk saab di waxambaane am kartan, peŋe sa karaw gi mu jëm ca kaw. Ngay sol weer yi gannaaw te amoo bëti gannaaw. Di wàccee tubay di jaay doole. Yow foofa buur ngay soxla. Boo ne nangam ak nangam rek mu dugal la ci kaso gi. Liif la ba nga kii. Moo tax foofa nag Yàlla ne maliku laa. Yow mi nekk waxambaane di jaay doole. Bu la sa yaay waxee nga naan mère bi dafa bëri wax, paa bi dafa compliqué, kenn mënta dëgg yow. Yow buur moo man ci yow dara, te boobaa man maay maliku, maay buur bi nga xam ne maa lay régler ba nga ne nemm. Su ko defee teg la ci yoon, yar la ba nga ne cocc. Moo tax kon waxambaane buur rek man ci ñoom dara. Koo leen delloo ku dul buur rek muy musiba. Kooku mooy maliki naasi. Ilaahi naasi nag mooy yàllaay màgget ñi, ñi xas mage. Mënatuñ dara. Dootuñ bëgg dara ci àdduna. Xiiw rek la ñuy bëgg, jaamu Yàlla rek. Dee dem aljana. Yàlla ne tamit pare naa yéen màgget ñooña. Fu ngeen mënoon def seen ak ndaw yéen a xam, pare naa nekk di seen borom. Lépp lu ngeen amoon ci lu baax ma dencal leen ko. Lu ngeen defoon ca safaan ba ci ay tërxiis ma jéggal leen ko, gàttandu leen ci sama aljana ji. Kon maay ilaahu naasi, maay ilaahi naasi. Kon ñetti ñoom loolu la ca nam. Ñetti turu Yàlla la indi: rabbi, maliki na, ilaahi. Yépp lu muy muslu saytaane ci bon ak saytaane mi nga xam ne yu waswisu. Saytaane waswaas la. Dafa nekk koo xam ne dafay jax-jaxal, tabaarakallaahu, sa xol bi nga xam ne sa dënn bee ko ëmb. Saytaane gaaw ci jax-jaxal googa noona. Waaye noonu tamit la nekkee xannaas. Kon ñaar jikkoom la: xannaas la, waswaas la. Su boobaa nag, ndaw li war naa hittewoo jublu ci boromam, muslu ci boromam, dimbali ko boromam ba man koo musal ci saytaane mii di xannaas, saytaane mii di waswaas. Ndax xam na doole ci ku ne, waaye ci ñaar la gën a am doole, mooy maanaam naas gi njëkk ji muy ndaw ñi, ak maanaam maliki naas yi ñaareel ji muy waxambaane yi. Ndax li saytaane bëgg ñoo ko ko manal. Sol ay tiset, di yooxu, di tàccu, doo julli tusubaar, doo julli tàkkusaan. Jongoma ju la neex nga lëngoog, xaalis bu la neex nga lekk, ku la jaay doole nga jaay ko sa bakkan. Loolu saytaane moom la soxla, te loolu ndaw a ko man. Moo tax Yàlla ne: wa kazaalika ja'alnaa li kulli nabiyyin aduwwan shayaatiinal insi wal jinni. Saytaane jinne mii nag mooy jax-jaxal léeg-léeg, waaye boo tuddee Yàlla mu daw jattu. Saytaane nit tamit dana jax-jaxal, dana ñëw fekk la ak sa xarit mu commencé yàquloo. Yow tee ngaa bàyyi xel ci diw, ni ma ko gisee léegi ba muy wax fi yow doon gaaruwaale, nam doon waxee nangam ak nangam. Soo ko ubbilee sa noppi nag mu gën a jattu, di la gën di encouragé, di gën di yàq sa xel mi. Soo ko jàjjee nag, toroxal ko, toppal fii, man bëgguma ko may wax lu ñaaw. Su boobaa nag moom mu jàjjee ko daw. Moo tax nit ku nekk saa yu xëyee suba teel, balaa wàcc, buy wàcc la daan seytaan ne ko njëkkeexal mooy Yàlla. Nga njëkkee ko, mu jattu nag di la dolli ko, dolli ko yàgg moom ba ca bëccëg ba bay guddi, mu ne la mujjeexal mooy Yàlla. Jattu ca di la ci encouragé. Soo ko mujjee njëkkee woon ko, mu lam doon wut am na ko. Waaye nag su fekkee dafa la jatt ne la njëkkeexal mooy Yàlla, nga jàjji ko topp Yàlla, mu jattu daw. Nga dem bay tëdd, mu ne ah, mujjeexal mooy Yàlla, yow nga mujjee topp Yàlla ci tudd ko say léemu ya, mu daw ne xaw ma tey fu ma fanaan. Kon xannaas la, dana jattu di la encouragé ci def lu bon, dana jattu soo ko bañee topp ca lu bon la, mu daw wan la gannaaw. Ku nit ka mën na loola, saytaane su nit sa mën na loola, saytaane su jinne sa mën na loola. Xam na ñoo xam ne buñ lay wax lu bon ci ku bon, nga may leen seen nopp, dañuy gën di ubbeeku rek. Nga dem ba topp leen ca loola, mu indi la foo xam ne xamoo foo jëm ak ñoom. Waaye boo leen jàjjee toroxal leen, su ko defee dootu leen gisati. Saytaane su nit lim gën a bañ mooy ko ko toroxal. Saytaane su jinne tamit lim gën a bañ mooy ko ko toroxal. Soo ko defee rek Yàlla may la jàmm, waaye boo ko deful rek nag da ngay mujj am problème. Moo tax mu ne a'uuzu, danaa muslu, bi rabbi naasi, ci yàllaay ndaw yi, maliki naasi, kay buurab waxambaane yi, ilaahi naasi, kay yàllaay màgget ñi. Lu may muslu min sharil waswaasi, ci xayu jax-jaxalaa kon baa di iblis, allazi ka nga xam ne alxannaasi kay jattuxaa kon ba, allazi mooy ki nga xam ne yu waswisu dana mu jax-jaxal fii suduuri naasi, ca xoli nit yaa moom mooy dënn ya, minal jinnati laa la moom seytaane yu jinne la, wal wan naasi ak seytaane nit. Jinnati jamoo ja la, mooy jinne yëpp dugg nañ. Boo bëggee benn nga ne jinni yu.
Su ko defee tamit jinsiyu la. Buy naas nit ñëpp dugg nañ, nga bëgg a wax maanaam kenn nit nga ne insiyu. Soo ko waxee noonu mi ngi mel ni nga ne boo ne jundu rek, waaye boo ne jundiyu muy benn soldaar, kooku ismu jins la. Su ko defee nag kon moom léeg-léeg benn ba taaxa koy tegtale, mu nga ne saatun benn gàtt, waaye léeg-léeg am na ci loo xam benn ba yaa moo koy tegtale, nga ne insiyun ak jinniyun, muy tekk benn ba. Boo ki dindee taaga wala nga dindi yaaga, su ko defee nag mu dellu di mbooloo ma yépp, ñoom ñëpp bokk ko. Su ko defee kon nag téere baa ngoog tabaarakallaahu di alquran biñ doon jéem firi. Alquran kenn mënu koo firi, waaye nag ab jaamab Yàlla sañ na. Borom bu màgg bi day ni Yàlla bu la bindee leetar nga jéem a nab nabi ba xam la ca leetar ba. Ndax kenn ci ñun ku ne sa moromam nit bu la bindoon leetar benn da nga ko jàng, soo ko mënut nga dem jàngalu ji ko. Kon tamit buur bu day ni Yàlla bu ñu bindee ab leetar war nañ koo jéem a jàng, suñ ko mënut ñu dem jàngalu ji ku ñu ko jàngal. Waaye leetar ab Yàlla kenn du ne ko ñukku rek teg ko ci benn place. Te alquran leetar bu ñu Yàlla bind moo tax nag ñi si doon nab nabi ay xat ànd ci ak yéen. Tafsir bi li mu jël ci ay at mat na 7 at yoo xamee ne nii ñi ngi ci doon nab nabi di ci ànd ak yéen. Ñii ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy rabbul izzati wal jabaroot, lépp luñ ci yàq Yàlla nañu ko Yàlla jéggal, lépp luñ ci def mu ànd ak sawaab te kartanam nga moo ñu ko may, Yàlla nañu Yàlla may ñi am kartan gum ñu kartanee ñi mën koo jëfee te buñ ci gis suñ bopp. Yàlla nangu suñu njaam, nangu suñu jaamu ci nim toll, bañ koo nangu ñun ti ñu toll. Yàlla fegal ñu mbooleem musibaay àdduna yeeg yu àllaaxira yi ci barkeeb alquran, naddil ñu mbooleem xéewal yi ak wërsëg yi ci barkeeb alquran, dox suñ dugganteeg lépp lu ñu ragal, waaye tamit xëccal ñu lépp loo xam ne lu ñu xemem la. Yàlla musal ñu ci xayu lépp lu mu bind, moo xam luy wax la, luy waaxu la, luy daagu la, luy darngu la, mbaa luy naaw la. Musal ñu ci xayu nelaw ak xayu xeewu, xayu wéet, xayu wéttaliku, xayu wax, xayu noppi. Musal ñu ci mbooleem xayu mbindeef yi, remplacé ñu ko aw yiw woo xam ne xamul daytal. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla boola def. Yàlla nañu Yàlla nangul ci nuñ toll liñ ci wax yépp ci kaamil bi. Ñii ñaan ñi ko topp lépp luñ ci gis muy ak yàq nañ ko defaral, defaral ñu ko, ndax lañ ci jublu rek mooy ñi koy déglu man cee jariñu. Ñaan tamit mbooleem fu waay nekk di ko topp, Yàlla na Yàlla jariñ la ci ni nga ko bëggee. Ngeen defal ñu ñaan fu ngeen mën di toll, yaakaar nañ seeni ñaan. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu.